Nanu magal Abdoulaye Thiaw Laay, jaaraama Abdoulaye Thiaw Laay, ni sama Limaamu Laay ni sa baay Limaamu Laay, sama soppe sama daanaan li doy ay garaay Abdoulaye Habiba Laay li laay da koo gërëm li doy ay garaay Imam Seydi da koo gërëm li doy ay garaay Ima jot da koo gërëm li doy ay garaay na jaajëfal Abdoulaye Thiaw li doy ay garaay na jaajëfal Abdoulaye Thiaw li doy ay garaay li lay baayu bay ñin Thiaw li doy ay garaay Bay Chérif maam yonen li doy ay garaay li mal baayu Limaamu Lay li doy ay garaay Bay Chérif maam yonen li doy ay garaay li lay baayu waxum kër li doy ay garaay Bay Chérif maam yonen li doy ay garaay ana soppey Idrissa li doy ay garaay ana soppey Idrissa li doy ay garaay Alaaji Idrissa li doy ay garaay Bay Chérif maam yonen li doy ay garaay Bay Chérif maam yonen li doy ay garaay Abdoulaye Thiaw moo jokko bokk gi moo tey mer Madina meroon ki mooy doomi Seydi Isa. Yaaram bi amuñu sa pay. Bay Abdoulaye Thiaw ku ko sopp na def ni ñu màggal ko. Seen bay jatu diina la seen ya moo di ay doomam. Moo si dégg bu àddoo mel ni Bay Abdoulaye. Bay Abdoulaye Thiaw moo wase réew ànd ak soldaar yi diine ji tey. Armam ba dar ko mi xeexal Seydi Baye Laay. Sa bay xeexal na lislaam ba Baye Laay jox ko ak ngërëmam muy xaadimu diine lislaam. Doomi Baye Laay màggal leen Baye Abdoulaye Thiaw ki mooy xaadimu diine lislaam. Gaa yu baax yee ko wax lii turtu tey ki ko fentoon moo di Baye Laay. Moo war a réew mi ñëpp ko jox njukkal baay. Moo war a réew mi ñëpp ko jox njukkal baay. Muy murit bi di tiijaan xaadim ña seen jox la njukkal Abdoulaye Thiaw li sama soppey sama ndaanaan ay garaay.
Asbuna